Prince wuyul mu ne nga xoolaat ni ngay waxee.
Waaw, Alaaji Buur. Mor Kankang champion la, dafa def ay preuve ba lamb boole ñu maak moom. Xeebu ma ko si dara, mais damay wax lu ne si man rek. Chaque jour loolu laay indi.
Lu ne ci yow. Lu ne ci yow.
Lu ne si man laay ñëw appliquer ko, dem sama yoon.
Mor Kankang, da nga jóge ci benn combat bu décisif, nekk le prince des arènes, amoon opportunité pour dem dans la cour des grands, nga préféré taxawaat. Est-ce que jàppoo ni que yaa ngi ci risque bu extraordinaire sa diggante ak Prince?
Man bi ma war a am si lam amaguma ko, si combat bi laa koy amee. Kii nee naa la njool moo nu boole.
Indien bi la de.
Barke Sëñ Fall, njool moo nu boole.
Kii indien la de.
15 combat laa def, moom huit combat la am, man ma def 15 combat, 15 victoire. Lamb moo ñu daa am lu tax rek, waaye bu jour ba dinañu xam ne kii kirij bi la.
Kirij bi.
Njool de kirij la, te lu mu jàpp day jóg. Barke Sëñ Fallu.
Prince, dafa am lu ma seetlu sa combat sa diggante ak Modou Anta. Njool mi toll ni Prince, alaaj sàppali nekk un géant, ñu gis ne que Prince jël na fa ay coups yoo xamante ni que tubaarkàlla Modou Anta blessé na ko. Face à un adversaire de taille mel ni bu mel ni Mor Kankang, nga gis ni muy xeexee ak agressivité bi ci moom. Est-ce que Prince am na lu mu jubanti ci xeexam wala ci gardam?
Waaw, Alaaji Buur. Waaw, dañuy sant Yàlla, ñun ay xale ndaw lañ. Waaw, ñu teg ñu tamit si ay sar, ñu am coach, am staff, am encadrement. Waaw, gënoon na métti tamit, ñu koy jaayante di matal suñuy yenn faay ba tey jii. Ñu ngi sant Yàlla daal, ñu ngi siy góorgóorlu bu baax, ànd seeg suñuy coach, ànd seeg ñëpp ñoo xam ne war nañu see mën a jàppale.
Jërëjëf sàppali.
Yaakaar naa ne Modou Mbaye am na solo.
Waaw.
Waaye man fi may njëkkee damay ñëw ci Mor Kankang.
Waaw.
Carrière Mor Kankang yëpp, Mor Kankang mësta arrière ci làmb.
Ah.
Carrière Mor Kankang.
Waaw.
Mor Kankang mësta arrière ci làmb.
Waaw.
Te Prince ñi mu dajal ci làmb ñëpp da leen diriger.
Te ku Prince dajeel arrière nga.
Déggu li ma la wax, carrière Mor Kankang mësta arrière.
Te ku Prince dajeel.
Da laa diriger ci làmb.
Mor.
Mor Kankang, ndax combat bi bu Prince doxee sa kaw, lan la amateur yi mën a gis?
Xanaa ma dee.
Ah.
Moom xanaa ma dee.
Nga arrière Prince.
Bii.
Waaw.
Dama ko bëggut.
Même boo jëlee coup de arrière.
Barke Serigne Fall, dama ko bëggut lii.
Mor, da nga koo waat de.
Barke Cheikh Rafal, bëgguma si tous.
Boo jëlee coup ci Prince do arrière.
Kii Prince, yow damay jëflante ak yow ba nga xam ne jëflante na ak yow.
Jëflante bu demee nan, bu demee nan?
Fall jàkkaarloo, xool ma.
Bu demee
Dama jëflante yow lii weeru ragal la.
Prince, xool ko.
Sa weer yi ñu jëflante.
Non, Prince ñu ko xool.
Dañu war a jëflante man ak yow. Sa weer yi ngay dindi ñu jëflante.
Prince, mu ngaa dajante ku la ñeme nii.
Nee naa du ma la arrière benn pas.
Alaaji Fadam, kii lu muy wax nekkul si moom. Man bu ma la waxee lii la, lii laay def. Kii bu digg géew lu muy wax nii, bu si delluwul ginnaaw, combat bi du mat 30 secondes.
Yow ñeme ngaa dox ci kaw Mor Kankang mii, dirige ko comme ni nga daan def yeneen gars yi?
Amul sax xalaat, xanaa ma bañ a ñëw stade.
Fadam, damaa ñaan mu Yàlla mat 30 secondes.
Jërëjëf, ñu ngi noonu di Mor Kankang ak Prince. Dinañ ñëw léegi ci Franc ak Tapha Tine. Yaakaar naa ne ñaari xale yi gis ngeen leen. Baye Balla, boo gisee ñaari xale yi ñemente nañu de, bëggante nañu.
Non, ñaari xale yi, ASBK, dañoo ñemente. Li ko waral mooy ñaari bërikat lañu. Dañu nekk ñaari espoir yoo xamante ne ku ci nekk da nga nekk ci yoon. Mor Kankang dafa nekk ci yoon. Combat bu metti la mujjee bëri digganteem ak Diop 2. Kon combat bi am na fu mu ko mën a yóbbu. Prince dafa bëri combat bu metti digganteem ak Modou Anta bu Thiès, am ci ndam lu rëy. Combat bi am fu mu ko mën a yóbbu. Moo tax combat bi ñoom ñaar faaw ñu xas-xas loo. Mais tey ASBK, man Prince su ma ko indi woon di ko digal ci combat bi li mu war a bëri, dama naan ko bul bëri mukk Mor Kankang ci suuf, parce que njool la ak ndaama. Saa boo bëri moom ci suuf mën na laa nax.
Warul wàcc.
Déedéet, non, war na wàcc tolloog moom, mais pas bëri moom ca suuf.
Ci suuf.
Ca suuf. Su ma indi woon Prince, dama naan ko bay bëri Mor Kankang, boo ci bëggee dara demal bëri moom ci kaw. Ndax yaa ko ëpp relance, yaa ko sut. Prince li mu sutee Mor Kankang dafa bari. Mais boo jéemee, parce que Mor Kankang mbër la moo xamante ni dafa athlète, dafa mobile, dafa moom boppam, bokk na ci mbër yi gën a coriace ci xale yi. Ndaanaan la. Waaw, donc Prince dafa am combat boo xamante ni combat bu doy waar la. Combat boo xamante ni mën na ko yóbbu fu ne, mais Mor Kankang aussi dafa am foo xamante ni war na fa bëri ak Prince, parce que ñoom ñaar seen bëri yi dañoo xaw a war woo. Mor Kankang su ma doon maay moom, combat rapproché laay bëri ak ki nga xamante ni moom mooy Prince. Su ma ci bëggee dara.
Zal, nangu nga li Baye Balla wax?
Waaw, damay nangu benn côté, mais tamit aussi Prince, xam nga ndaama toujours wàllu njool féete ko suuf, Baye Balla. Parce que tey Prince ni ma gis muy bëree dafa raar, maa nga xam ne li may wax, njool muy songi ji Raar na ci làmb ji. Boo xoolee xale yépp duñu song. Moom nag dafay njool moo xam ne soo leen jàppantee toujours day féete suuf, te bu jàppee ci suuf day fiti jëm kaw. Moom du nangoo bëri ci suuf, te saay boo leen leewaatoo bu xeexee day daw dem songu ji. En plus mën na bëree tànk. Non, mbër la, mbër kaamil la Prince. Mor Kankang nag gis nañu li mu gën a mën ne mooy jàpp la jaar sa falaa yi bëre suuf yooyu noonu quoi. Waaw, mais bëre na ak Diop de, malgré bëre nañu combat bu metti, mais erreur yi bari na.
Ci Mor
Erreur yi bari na ci Mor Kankang, erreur yi bari na. Bëgguma mu bëree kii nii noonu parce que kee peut-être songul, mais ni mu daan ni muy xeex di jële kurpeñ fii xàcc ŋàbb ko daw di la uti, bu ko defee kii lay juyoog moom.
Da koy balayee.
Da koy bale, da koy song. Donc tey war na defaraat xeexam, bëre combat rapproche bi nga wax noonu, loolu mooy yoon. Njool ak ndaama moom, ndaama gi dafa war a jege, njool mi dafa war a bañ ñu jege ko. Buy bëreeg Prince war na ko jéem a jege, jéem ko indi ci xeex, mu bañ mu dem song ji, dem bëre ji quoi. Loolu moom mooy yoon. Prince dafa war a bañ ñu jege ko.
Mais Sall, li Mor Kankang wax ni du ma la bu ma la naree arrière.
Non, làmb amul loolu, làmb amul loolu. Làmb boo jekkadee demal defaru ji.
Arrière wàññiwul dara de.
Non, bu ñu duggee sa surface da nga war a génn foofu noonu dem defaruwaat ñëwaat taxaw. Mais ñu dóor la kurpeñ nga taxaw fa di xaar naan du ma daw, mais dañ lay daan. Boo jekku da ngay dem defaru ji jekk. Dañ ko gis nga ko ci football bi bekkaay.
Waaw.
Équipe dafay attaquer benn équipe, dominer ko, bëgg a dugal, entraîneur bi ne leen wàcc leen, ñu wàcc défendre ba jekk defaruwaat déem a yéegaat. Sport yëpp noonu la. Mor Kankang li muy wax nii, bés bu ko bëree mën na am lu ko metti ci làmb ji. Waa ji moo ko sut loxo, su xeex ñëwee bu bëree distance xeex, waa ji bu sànnee dina dal, te moom bu sànnee du dal.
Kon da kaa war a jege.
Bu laaw yooyu muy gàdd di xàcc di dóori téye xàcc nii, bu ko defee waa ji day juyoo moom, sonk ko rek da koy daan.
Da koy daan.
Donc Mor Kankang na dem jéem a jàng stratégie bu mu war a mën a bëre ak waa ji, mooy jéem ko jege, jéem ko cuq ci xeex. Bëre bi laa koy digal mu gën ko favoriser que ni xeex bi.
Jërëjëf.
En plus warul nangu waa ji jàpp ngemam te moom du jàpp.
Moom.
Moom Mor. Warul nangu waa ji téye ngemam, moom du jàpp ngemam. Parce que waa ah.
Prince war na jàppanteeg Mor Kankang déclenché mbot ci biir bëri.
Si am na côté bu ñu demee mën na ko def, parce que tey Prince bu jàppee ngemu Mor, Mor di ko jéem a xaar di ñëw, mais loxoom jàpp na te Prince dafa mën mbot. Loolu war na ko mën a bëreeg moom. Parce que tey Kii la mu mën am rek mooy xawal leem ak moom taay, mais yemuñu taay ñoom ñaar.
waaw.
Dama lay jox benn kii rek, xoolal Moustapha Guèye ak Tyson bi ñuy bëree. Parce que saa yi bu ko mbootee ñu dem ci suuf, relance bi day joué.
Loxo bi day doon beneen tànk.
Day doon beneen loxo bi day doon troisième appui. Bu boobaa day relance bi day joué quoi. Warul bëreeg moom loolu Mor, waruma ko, du ma ko diggal loolu. Li mu war a def mais jéem a jege waa ji, jéem ko song, téye ci ndig li, bëre ci côté boobu noonu, foofu la war a bëre. Mais su ñëwee di xeex moom reyante arrangé wu ko.
Prince fu mu war a bëree moom?
Non, Prince fi mu war a bëree moom ni muy bëree waru ko bàyyi. Nu jubanti xeexam rek dem di song ji. Mbër mu njool mu mën na song, da nga war di song. Mba njoolee te mënoo song, da nga war a jéem a dem song ji, parce que ñoom ñaar ñëpp seen xeex bënut de.
Mais est-ce que mbër yëpp ngay bëreel di songu?
Non, si.
Est-ce que adversaire yëpp da nga leen war a song?
Si, am naa yëpp nga war a song. Boo dee mën nga song ñëpp, da nga leen war a song. Am nañ mbër yoo xam ne mënuñu song, ñoom dañuy xaar nga ñëw ñu def contre attaque. Parce que des fois nga ne bëre di songi mbër mu wàcc tëru la. Sama grand bi xam ne li may wax. Ibou Ndafa.
Manga.
Ibou Ndafa dafa mënoon loolu.
Waa Ibou Ndafa.
Ibou Ndafa da nga daan bëre ni di xàcc kurpeñ mu ne coppet sa tànk dëj la. Wala ngay song mu.
Mais bi muy bëree ak Moustapha Gueye, Manga da ko ni bu ko song de.
Waaw, grand bi, parce que grand bi moom.
Manga dafa ni fexeel ba bu ko song, boo ko
Xam nga tey Moustapha Gueye dafa mun bëree tànk. Moustapha Gueye moom Modou Lo ñoom ñoo yem. Ñoom seen dañu mën xeex. Te li ñuy xeex yëpp ñu ngi bàyyi xel seen tànk, dañuy bëgg sax dóor la pour nga ñëw seen tànk pour ñu daan la. Parce que loolu moom dañ ko mëne. Modou Lo xoolal ay combat am yëpp du song, day xeex yow rek. Combat bal di laa fi gis mu song, te gis nga bu mu songee dafa raam, dafa sukk. Mais ci biir jóg bi ci Ama di mboot li daaneel Ama mooy loxo bi mu gal ci kaw loos bi.
Dinaa ci ñëwaat. Dinaa ci ñëwaat buur Mor Kankang Prince.
Xam nga dafa am Mor Kankang ay dernier combat yi mu livré teg ko ci yoon. Mooy bi ma ci gën a naqari mooy contre Diop de jikko la bëre. Jikko quoi.
Mooy Mor Kankang, ku ne xam na ni nekkul un bagarreur. Donc toujours dafa di privilégié bëre. Contre Mor Kan, contre Diop de génn na ci de, certes. Mais su ma yoroon tey big tey di ko may ay notes, 2,10 laa koy may.
Moom Mor.
Effectivement. Il a mal abordé ce combat-là. Il a très très mal lutté. Maintenant, face à un jeune bu ne ci yoon, très confiant, ak li bootu ci ginnaawam, am doole, di xale ba xam ko ba noppi, am ay facettes yu wuute. Diop 2 ak Prince duñu benn. Diop 2 bi ko Mor Kankang jaay jàmbaar, dafa fàtte bëre bi fayu. Jëlal xale bi ak diggante ak Modou Anta. Bi ko Modou Anta jaay njàmbaar, dafa teg njàmbaar gi dem bëre ji. Moo lay wan ni le gosse est très intelligent. Maintenant, dama dégg Mor keroog wax ci signature bi lu dangereux.
Muy lan?
Sama yaay nee na ma, bés boo naree arrièreal góor.
Waaw, ma rey la xaw ma.
Mooy la Ama Baldé waxoon, maa ngi giñ ci nangam ak nangam. Nit ki d'habitude saa bu xas-xas loo teg rek, il est dans l'obligation. Te bëre naxante kat naxante la.
Waaw, naxante.
Prince tey man benn erreur laay blâmer ci moom depuis bi. Mooy des fois day bëreeg ndaama nelaw ba ndaama lu ñuux ko. Modou Anta warul mën a toucher Prince.
Mais Modou Anta ak expérience.
Déedéet, waru ko mën naccal âge. Âge, xool nga Prince di mu toll. Prince bu wàccee ci ay tànkam, cadré main gauche am, armé loxo droite am bi, normalement ndaama du ko jege. Donc lan lay expliquer? Mooy garde bi dafa yaraax. Tey te Mor Kankang, il est conscient que pour mu am li mu bëgg ci Prince, foog mu touché ko.
Foog mu touché ko.
Foog mu touché ko mbaa mu sàcc ko.
Sàcc ko. Merci Babacar. Loo gis ci ñaari xale yi?
Ñaari xale yi, lu ma gis ci ñoom, ku nekk dama am ñaari qualité yu ma gis ci yow. Benn bi, Mor Kankan. Mor Kankan dafa am endurance. Dafa am endurance. Am souplesse.
Waaw.
Te ñaar yooyu yëpp mun na nekk un avantage, mun na nekk des avantages, mun na nekk des avantages.
Waaw.
Su combat bi guddee. Et mun na nekk avantage su corps à corps amee.
Moom Prince.
Moom Mor Prince dafa am benn force naturelle.
Mor Kankan.
Ba pare, c'est un lutteur offensif. Mais moom, lu muy redouter ci moom, que parce que ci biir signature bi dafa wax ni man lu ma sama encadrement wax, ñoom rek laay déglu. Ñooñu dañu am responsabilité bu rëy ci kii bi bu nu surcharger ce lutteur. Parce que lu jub lu dal Diop 2.
Waaw.
Ah. Ci ay conseils, mun na ko dal. Na bañ a changer stratégie. Mu ñëw bëree naturellement comme nu mu doon bëree.
Nu mu doon bëree.
Mais c'est un combat bu nga xam ni enjeu bi, c'est-à-dire si ñaari mbër yëpp, ku si nekk, da nga gis ni yow da nga war a dem.
Da nga war a dem. Muy kan Mor Kankan de Prince.
Voilà, te Mor Kankan, c'est-à-dire toll na fu nga xam ni am na ku ko laaj ñu ko da nga daan benn espoir, nanguwaat jëlaat beneen espoir. Am na lu muy wut.
Mais ay moroomam lanu ah.
Waaw, lu muy wut mooy sàccaale fa doole yo yéeg.
Yéegaale. Jërëjëf. Dégg ngeen li ñu wax ci combat boobu. Kon combat boobu, c'est pour le 30 novembre, arène nationale. Jàmbaar Production ñoo ko taxawal. Ñu def face to face bu am solo. Yaakaar naa ni léegi li ñu bëgg mooy ñu xool diggante Franc ak Tapha Tine. Ñoom tamit ña nga fa woon, wax nañu, gis nañu beneen Tapha Tine ci forme beeg ci yëpp. Ñu seetaan ko, ñu dellu si waat.
Di leen gërëm, di wax ne kontaan naa ci liggéey bi may liggéey ñoom. Xam nga, boo gisee liggéey bi du dara, miti na laqatu bi, xam nga, liggéey la, du leneen, comprendre nga.
Adversaire la ñu am, am nañu xam nañu adversaire bi, dañuy liggéey pour lu ko daan le jour si.
Bi nga toogee fii, damaa dégg nga jàkkaarloog Franc ne ko kaña nga, da ngay mbëkk rek.
Waaw.
Di dem.
Waaw.
Cela veut dire que da nga xam stratégie bi Franc di
Waaw, xam nga kaña bëccëg moom bu gënee moom da nga koy contrôler rek, loolu la. Te man moom dama gis ne day mbëkk di dem.
Kan mooy
Boo gisee bi muy bëreeg Amat Seen, ma ñëw yeew ko bu.